Baax a baax di ziar, di leen wax dal leen jàmm seen chaîne Dakar People. Te ñu ngi fi seet si 10 000 Problèmes. 10 000, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga
Waaw, li may njëkk wax mooy di nuyu Sénégalais, Sénégalaises. Bon, d'abord li may njëkk wax mooy asalaamaaleykum, di nuyu tous les Sénégalais, Sénégalaises. Je m'appelle Mouhamadane Fall alias 10 000 Problèmes. Di nuyu tous les internet bi nga xam ne ñoo ñooy découvrir 10 000 Problèmes pour xam la réalité, pour dalal xelu Sénégalais yi. Wa di la jaajëfal yow tamit quoi.
Di jaajëfal bu baax a baax 10 000. Ñu waxtaanee temps yi rek ci wàllum feebar bi, parce que gis nañu état tëj na marché yi, tëj na itam mosquée bi. Yow loolu dañ jàng.
Waaw, gis nga bu ñu demee nag bu ñu demee ba tëj jàkk yi, moo tax ma toog si buntu jàkk yi nii. Nanu il faut ñu nangulante quoi la réalité. Xam nga jàmm, jàmm nit amul njëgam, liberté aussi nit amul njëgam, mais sénégalais dafa dëgër bopp. Yaa ngi gis jàkk ji instant bi nii, jàkk ji dafa tëj bay si jàpp bi nit ñi di jàpp sax, charia bind na lépp quoi. El wuji sa kanam nga war a commencé, amatul sax bakkan, parce que fi ngay toog sax di fa jàpp sax nii, di fa jàpp dèjà ñoo xam ñu ngi interdit, nee nañu waa nañu raxasu. Ñu tëj jàkk yi, tëj marché yi, tëj foo xam ne nit daan na fa nekk. Mais nit ki li muy gën a tam na ko sóor quoi. Ba demee ba ne wut leen masque, jël leen mouchoir, foo saxatee defal, mais tam toog si mbedd tam téye satala di jàpp di tëfli si mbedd mi quoi. Te charia amatul nii, guux amatu ko, amatul nii. Dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy wax farata, am lu ñuy wax sunna. Foo ñu bàyyi benn bi di ko dund, parce que charia, l'islam jàngal na lépp, te l'islam du xuloo kenn. L'islam loo gis àdduna rek am na solution. Bu demee ba tëj Màkkatul Mukarram, Màkka mooy Kaaba gi, bu demee ba tëj ko ba dem sax ajju am. Affaire bi nag ñun Yàlla dimbali na ba jëkkee fi, am na si yeneen dëkk, amaat si yeneen dëkk, amaat si yeneen dëkk ñoo si am. Léegi nag solution bi nag li indi solution mooy li président wax si discours am bi ma dégg mu wax ko, mu recevoir opposant yëpp, ku si nekk wax sa xaat bu rafet, wax dëgg Yàlla quoi, parce que lii la ñu xaar tamit xool ak sëriñ si tamit dugal seen participation, parce que lii mooy Sénégal quoi, waxante dëgg sans politique. Te ñii te lii tamit bu ko ñenn ñi di ko mbubboo, di bu ko ñenn ñi di politiquer, feebar bi am na. Boo gisee mu tar nii, y a 1600 personnes, xam nga 1500 personnes yoo xam ne dañoo feebar dugg ci town bi. Ñoom ñoo demoon Europe, ñoo voyagé woon, waxuma benn tur wala benn xeet, mais ñoom nag ñoom ñoo daw dugg ci boobu ci town bi, mu am ay mu bëgg am ay couvre-feu. Mais c'est bien, il faut ñu sécurité réew mi. Je suis très content de ça, man je suis d'accord de ça. Li président Macky Sall jël lii nii ngir Yàlla na si ñëpp jàpp. Te koñ bu nekk na nga jóg taxaw sa koñ, amatul xaar état, amatul xaar sax kenn. Ñu bàyyi voyageante bi, nañ ko bàyyi voyage suba si, da ngay gis ko xam day xëy suba suba ba jën soo. Affaire bi jombul kenn, te nattu Yàlla bàyyi ñëpp lay dal. Mënoo nekk nag benn tëkk, nekk si dëkk bi di wër, di wër si town bi, fu ne nga dugg fa, bu guddee nga ñibbi si, mbaa nga seet sa benn commerce, benn kër wàll ko fa. Bu nee ba interdit nuyoo, interdit dugg si jàkk, interdit fu mbooloo du nekk, interdit yenn affaires yi, tëj yenn marché yi, tëj yenn bitig, yenn cantine yi, pour intérêt population bi la. Na ku ne toog sa koñ ba lii yàggul, ba lii nii nii ñu, parce que lii ku ne sa bakkan tam yaa koy gérer. Te affaire bi nii am na fu muy toll nii nii ngir Yàlla na ku nekk jël responsabilité sa koñ. Xam la moo jaaxal ñun loo xam te ni musuñu dal wala xamuñu ko. Li jëkkunu dal, nekk sur la première dëkk mu dal wala troisième dëkk wala quatrième, fekk ñooy quatrième temps mu dal, xam nga cinquième dëkk te dal na dëkk yëpp. Tubaab bi ñoo la ëpp xaalis, ñoo la ëpp moyen, ñoo la gën a pare. Wa balaa nag, balaa bu dal du bàyyi kenn, parce que Yàllaa ko wax si Alxuraan. Si buntu jàkk laa toog nii war di si expliquer. Yàlla moo bëgg dëgg, parce que inna diina inda Allah al islam. Monde bi boo gisee may jël kaamil Alxuraan ngir Yàlla, ku bëgg résultat bu le wala lépp loo jàngale, jëlal Alxuraan lu kërim nga xamal fa nit ki. Balaa nag boo amee nag mooy mbiru Yàlla. Balaa boo ko déggee nag mooy Yàlla mooy met du sifa yi. Balaa boo ko déggee Yàlla mooy jëppi temps bi, jëppi àdduna bi. Boo xoolee jamono yi passé, lu bari dafa bëggoon am ay affaire góor jigéen, ay affaire lii. Yàlla nag mu wàccel ay boppam, mooy Yàlla mooy réglé dossier boppam, mooy njëkk a piégé. Balaa bi am na nag, nanu appliqué ñun suñu xel mu sell. Moo tax Yàlla ne si Alxuraan mais yaa uli albaab, yéen borom xel laay waxal. Utilisé suñu xel, li président wax na nga ko def. Nanu wàññi transport bi, nanu wàññi dem ba dikk bi. Lii benn temps la ñuy téye ba si benn un mois. Yow bu demee ba tëj jàkk benn un mois, nit ñi kenn nit ñi sax ñu war a sensibiliser seen bopp tamit. Nit ñi ñoo war a am xool depuis, ñoo war a am xel mu sell.
Ku ne nga sensibiliser fi nga nekk. Ku nekk am nga moyen si koñ tey nga génn sa moyen, muy borom alal yi am ñu ngi fii am pagaille, ñun génn seen moyen ñu def ko si koñ bi. Mais du ñu xaar nit di ñëw di politique dana fa di sakatu ay nit, amul loolu. Tu vois, instant bi pour nga dox sax ba dégg sax benn jàkk ci Allah akbar sax doo ko dégg. Moo tax Sénégal ñu war a ragal Yàlla, ñu xool suñu bopp quoi, bu baax a baax quoi. Te may ñaan sëriñ si, muy wëlu Yàlla yi, ma leen di ñaan, ma leen di ñaan ñoom nan def ay ñaan, ñoom nan wut solidarité, muy murit, muy tijaan, muy xaadir, muy ñaseen, parce que ay wëlu Yàlla ñoom bu ñu ñaanee Yàlla def, parce que Yàlla am na lu def si ñoom, te ñoom xam nañu lu xew, te ñoom bu ñu rassemblé dajale Yàlla def ndox mu sedd. Tey chinois yi ëppoon nañu problème, mais bu ñu julee affaire wàññeeku. Man li nekk moom ma jaaxal mooy jàkka yi ñu tëj, moom dong moom ma jaaxal la. Du ma ne nag nice wala non nice, mais loolu dong mooy sama problème.